Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. Tey nag ñu def benn waxtaan wu gàtt rek, maanaam tënkal leen ci tontu bu jëm ci ñooñu nga xam ne ñoo wax ni bés bi nga xam ni mooy bés tey bi di àllarba, ñu tudde ko ñoom àllarbay kare, muy àllarba ñi wax ni moo mujj ci weeru safar. Ñu wax ci wax yu bare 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 bare, te benn jëmu ci dalal xelu nit ñi. Ab jullit buy ragal lor da koy ragal ci suñu boroom, buy séentu njëriñ da koy séentu ci suñu boroom tabaraka wa taala, waaye du ko séentu ci ab bés boo xam ni bii wax nañu ñoom ni dana ci wàcc 4300 balaa ci at mi, te nee ñu yépp ci bis boobu lay wàcc. Waaw, kon yeneen yi xew-xew yi xew ci yeneen bés moom luñ ko tudde moom, su dee dañu wax ne xew-xew yi balaa yi xew yépp ci bésu àllarba ju mujj tey ji ci lay xew, kon yeneen yi xew ci yeneen àllarba yeeg yeneen bés yi moom lu mu tudd du balaa. Ankay, kon foofu daanu bi lu yomb a gis la. Gis nga ci ay nit ñoo xam ne dem nañu ba ne bésu tey bi ci yoor yoor da nga ciy jàng ju fukki, da nga ciy def ñeenti rakka yoo xam ne benn sëlmal lay doon. Nga jàng ci bu njëkk bi, nga jàng ci rakka bu nekk sóoratul Kawsar 12, 17, jàng ci sóoratul Ixlaas 50 yoon, jàng ci Falaqi ak Naas yi benn bu ne benn benn, nga daal di wax aaya boobu ñuy wax wallahu xaalibun ala amrihi walakinna aksara naasi laa yaalamuun, nga jàng ko 360 yoon. Nga jàng, am nañu ci tudd Jawharatul Kamal ne moom da nga koy wax ñetti yoon, daal di tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Loolu am nañu àgg ba ci ne bésu tey bi da nga koy def muy ay ñaan. Man de dàquma lii ñu wax lépp ci ay ñaan, dàquma ko, ndax jullit bi war na mën di def li moom bés bu ne su ko jotam mayee mu ñaan ci mucc ak njabootam. Waaye nag jël ko nag aj ko ci benn bés boo xam ne yaa wax ne balaa yi ñooy wàcc nangam ak nangam, mel na suñu boroom moom dafa amul sañ-sañ ci kaw noom bii. Loolu de ab jullit waru ko fas ci boppam. Ña àgg ba ci ni doo ci sangu, doo ci tukki, doo ci watu, doo ci fóot, doo ci paase, doo ci def dara. Loolu day jàpp ma ne moom diine nangu na ko, ndax nag jullit set moo koy musal, bokk na ci li koy sàmm. Te bu fekkoon ne da nga wax ne xanaa ay balaa day wàcc, xanaa bu fekkee ne sangu nga ci, kon dañ la waroon wax sangul 10 yoon, ndax balaa yooyu di nga xam day wàcc boog su laalee sa yaram, bu fekkee nga sangu mu wàcc, beneen dikkaat nga sangu mu wàcc, yaakaar naa ne loolu moo gënoon a yenu maanaa ci li ñuy wax ñoom. Segam wérul nag mooy sosal nañu suñu borom tabaraka wa taala. Iblis am na bunt foofu, beneen bunt mooy sosal nañu Yàlla, waxal nañu Yàlla loo xam ne amut. Mooy Yàlla day wàccee bés bi 4300 balaa. Waaw, suñu borom nag xanaa yërmandeem ji mu wax ci jaamam ñi da ngeen koy bëgg a weddi. Am na loo xam ne lii jullit du ko def. Wax nañ ci saraxe. Saraxe moom dara gënu ko ci diggante jullit ak ay bokkam, dimbalante, laante biir, taxawonte, loolu kenn du ci am looy wax. Amma ñaan yaat, ñaan yaat kenn du ci wax, segam génnul alquran te lenn lu nga xam ne lu ñuy sib da cay nekk. Waaye def ko xaasatan ngir bés bi moom feeñul ci alquran gi Yàlla wàccee ci ñun, feeñul ci waxi ki ñu yónni woon ci ñun. Kon bidaa la, loolu kenn nattablew ko. Dégg naa sax benn mbokk mu ci wax ba tudd ci Xaadimu Rasul ne benn xasida indi na ci benn bayt boo xam ni wala arbia axir fi yawmi safar, fi shahri safar. Moom lu yomba layil la, loolu lu yomba layil. Ku ne xam na ne safar gi li muy neex neex ci nit ñi moom warutoon a doon neex neex, ndax ki tax ñu koy màggal ci màggal gi wala ci yeneen xew-xew moom daju ca jàmm, moom daju ca jàmm. Kon ala kulli xaal, su dee dañ koy santal suñu borom, waroon nañoo sax xon ñu seet ñu ne waaw, moom li tax ñu koy santal moom lan la ci am, maanaam lan la ci am, da ci am xéewal wala da ci ami nattu? Ah, ku ko tudde leneen lu dul nattu xamoo luy nattu. Njal beeni nattu la te moo ko waxal boppam.
18 safar boobu muy départ di dem ca atum 1904, 1880, 1895, booba ku ne xam na ni du at mu neex ci moom. Atum tumuranke la, atum njàqare la, atum tiis la. Loolu moo ko bind nag, binduma ko. Kon weeru safar wii moom du weeru jàmm ci moom, du weeru jàmm ci bokkam. Kon àllarba bu mujj ba mën naa am la tax mu tudd ko mooy dafa daje ak ay tartar yu gën a tarati. Kon moom waxul bésub àllarba di ko kareel wala mu koy ñàkk a kareel. Loolu na leer naññ. Moom ku koy tuddit tudd ko ci ne weeru safar wi daal moom neexutoon ci moom. Weeru safar wa mu fiy jóge di dem neexul ci bokkam, neexul ci njabootu boppam. Kon loolu nañ ko dégg mu leer. Waaye àllarbay kare ak àllarba ji dul kare, loolu moom saxul ci diine. Bu ko defee nag ñu moytu di partager, parce que tam buñ la nee partager nangam te xamuloo ca dara, waaye laajal ki xam ba pare. Ndax Moussa Ka nee na man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam. Su dee yow dañ la ne nangam partagé ko, te nga am mbokk moo xam ne yaakaar nga ne mën na la ca laaye biir, bala ngay partagé laaj ko ne ko lii may partagé ndax lu baax la. Ndax nag ku partagé lu bon bokk ca bàkkaar ba, loolu lu wér cëng la. Ku partagé bidaa tasaare ko, bokk nga ca ña nga xam ne ñoo sos bidaa ba. Kon nag loolu bokk yi faaw ñu ciy def attention bu baax a baax. Nit ki lépp lu la dikkal am nga koo xam ne boo ko ko laajoon léegi mu wax la ci lu leer naññ, nga xam fa ngay teg sa tànk ba doo ci def luy naqari sa borom wala lu lay lor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.